Aca, maa leen ko diggoon, nee naa leen sëñ Neex ak Passy du yomb. Ah, sama doom jooju nag fas yéene ma yóbbu Passy muy Biige. Nee naa la Biige, waxal ma président Baye Niass, maa ngi ci yoon bi ñu ñëw, maag Pétain ak gars yi ñëpp a ngi ñëw. Nee naa la final boobu ca Passy du yomb, dina mel ni ñaari dof yi doon football tout sax ñu ne bii. Waa Passy, xaar leen ma, man sëñ Neex ak comédien yëpp dina ñëw seet si président Baye Niass, defanteeg moom yu baax. Kon waa Passy, 4 avril du yomb de, cam ba le 4.
Yee Baay Ñasoo ñëw na ko si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñas gaña na fa si yaay coow li na kuru ne wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñasoo ñëw na fa si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñas gaña na fa si yaay coow li na kuru ne wiiri wiiri jaari ndaare saraba.
Yeah, salaamaaleykum waa Passy, salaamaaleykum tout le monde. Man la Selman from Express. Maa ngi leen di jox rendez-vous le 5 avril, incha Allah, ci grande finale bi war a am ak Mame Baye Niass. Donc tout le monde est invité. Gën leen ñëw support seen ay ASC, gën leen ñëw support seen ay doom, seen ay rak, seen ay jarbaat. Donc one love. Donc rendez-vous le 5 avril, incha Allah, à Passy, au stade régional. One love.
Yee Baay Ñasoo ñëw na fa si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñas gaña na fa si yaay coow li na kuru ne wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñasoo ñëw na fa si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñas gaña na fa si yaay coow li na kuru ne wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñasoo ñëw na fa si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Yee Baay Ñasoo ñëw na fa si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri jaari ndaare saraba. Yee Baay Ñas gaña na fa si yaay coow li na kuru ne wiiri wiiri jaari ndaare saraba.
Ndax tubaar fakal la ko amul budget, gouvernement joxu la dara, day jàppale sa waa gox. Ah, kooku xam na ni buñ ko joxee gox bi dina fi def li nu saf. Looloo tax ñu topp ci gannaawam. Mi ngi liggéey nag di dimbali néew di doole yi, di dox ci social. Waaw, man li ma gën a neex mooy social bi muy dox. Ku wopp mu faj la. Ku ne xam na ni jaboot ki koy dimbali mooy mbokkam. Waaw, kon nag kooku bu nekkee père, dëkk bi toj. Waaw.
Coucou, man Bidew maa ngi leen di jox RV le 5 avril. Kan moo aaye? Mame Baye Niass, chéri madame bi tey. Lan moo fay xew? Dina am match ngoon guddi bi nag, nganam maamu ndaga moo fa nar a am. À ne surtout pas rater, ndaxte foofu dafa nar a wàcc ba 000. Xanaa neex.
Yee Baay Ñasoo ñëw na fa si yaay coow li na kuru kon wiiri wiiri.
Yaay coow li na kuru.